Dañoo bëgg nga radduñu de, loolu lañ bëgg de, pour ngeen radduñu quoi.
Raddu moom dina leen dal moom. Déglu leen rek. Wala xaamu dem ci Yunus anamu.
Yàlla déggal kii nee na lii nii def zikkar si salaatul fatixi moo ko ëpp njariñ quoi.
Bidaa moo bidaa fu mu koy ëppee njëriñ.
Voilà. Waaw, mbokk mi envoyé na vidéo.
Ok, léegi ñu xool wax ji moo ko metti nag li war a quartier général émission seytaane la. Waaw, lii moo la metti quoi, lii moo tax ngay saaga Modou.
Mooy vrai.
Lii ko metti.
Émission seytaane boo xamante ni moom la ñuy promouvoir ci biir weeru koor. Oustaz Suba Kànja yi dafa ñoom Pape Aada ak ñoom Modou Fall ak ñàkk fayda, amuñu benn vergogne, amuñu benn fiiraange seen diine.
Mbokk yi, yéen modérateur yi, xanaa gisoo waa ji li mu bind si suuf?
Gana Messere jaar fen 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 ba xolam sedd, bokkaale ba xolam sedd. Bu subaa ñu jëli Bichri mu jaar fen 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 ba xolam sedd. Gannaaw suba ñu jëli bu laayeen bi mu jaar fa fen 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 ba xolam sedd. Gannaaw suba ñu jëli bu xaadir bi mu ñëw moom indi ay 40 ans, seen xaadir bi 40 ans de nangam, fen ba xolam sedd. Jaar ba ñëw moom it fen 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 ba xolam sedd. Waaw, calcio la ko gars yi tuddee woon, mooy mbapat. Léegi mu ñëwaat mbapat bi, ku nekk day jaar gonfale sab sëriñ, fenal sab sëriñ ba xolam sedd keneen ñëw.
Ligue des champions.
Ligue des champions, voilà, très bien, Ligue des champions.
Ligue des champions. Waa Juventus yi ñooy waa Yoff yi.
Ah.
Léegi am na
Ñëpp
waa Dortmund yi, waa Dortmund.
Lépp lu ñuy fen dañ ko tegaat fii daaj ko soobee Yàlla. Rasul mu ne man saama fala yarfas.
Voilà, lii moo ko metti wax ji. Jox ma beneen bi, mooy bi nga xam ne moom nga defee sélection bi wane ni kontam la. Boobu laa sox, boobu soxla naa saa waay bii ko metti quoi, bii fu mu ne nii.
Mais cheikh bi, mbokk bi ay na de. Tonton Ismaël nee na waa Juventus quoi, waa Juventus ñoom ñooy.
Cabaxal bi, cabaxal Ismaïla bi.
Xaaral laay ni ñooy Juventus quoi. Waaw, Juventus ba mu gëjee dem Ligue des Champions, ba mu gëjee dem demi finale, quart de finale du fa yàgg quoi.
Waaw, yàgg na de.
Léegi Murid yi ñooy waa Barça quoi. Instant yii ñu ngi demi finale, presque qualifié nañ quoi.
Mbokk, envoyé beneen bi, mooy sélection bi nga def ba dugg ci compte am boobu laa soxla quoi, pour gars yi am preuve. Vidéo bi xam naa la gis quoi, moo ko metti. Mais yaa Modou Fall, man sosalu ma, fenalu ma, mais lu ñuy wax quartier général da ngeen di fen.
Demal demal, mbokk bi envoyé na la ko.
Quartier général fa ngeen di waxee ay diw moo sàkk, fa la ñuy waxee ni ay diw du nit, Sëñ Tuubaa du nit, fa la ñuy waxee ni Yàlla jël na xaaj nguuram jox ko sëñ, fa ngeen di waxee ni Yàlla daa am wujju, n'est-ce pas?
Envoyé naa
Fa ngeen di waxee ni Limaamu Laay yonente la. Mais loolu ay fen la, loolu da ngeen di fen, ay fen la. Waaw, bu ñu leen nee da ngeen di fen nag, loolu ay fen la ngay ber. Léegi da ngay ñëw jéem a démonter luy wane ni loolu du fen. Maanaam da ngay ñëw nga démonter luy wane ni loolu du fen. Moo gën saaga. Man dama da ngay fen. Li ngeen taxaw foofu ne sëñ bi du nit, ay fen la. Li ngeen taxaw foofu ne salaatul faatiha ku ko weddi doo sukuraat, ay fen la. Li ngeen taxaw foofu ne Limaamu Laay yonente la, moo nekkaat Muhammad ba xeesoon fee moo ñuulaat, dama ne loolu ay fen la. La seen tijaan boobu toog wax ne Yàlla daa am njëkke, ma ne loolu ay fen la. Effectivement ay fen la. Léegi bu fekkente du ay fen, mbokk yi, gars yi ñu ngi signalé de, gars yi ñëw nañ de. Yéen léegi moom da ngeen di suivre te doo leen tapoter quoi, doo leen envoyé cœur na cœur yi jolli F1 yi ngeen tapoter quoi.
Oustaz.
Jot naa ko.
Oustaz. Salaamaaleykum.
Abdou Aziz, waaw.
Naam, parfois vraiment gars yi moom dañu soxlaate quoi, mais sa saaga bi moom gis naa ko quoi, mais macha Allah, affaire kontaan naa. Mu ne ma ah non, bàyyi foofu, bàyyi leen foofu rek ba caag ne man saaga bi sax man dañ koy wax sax, mais man daanaka man kii moom ma ne ko yow xam nga li nga wax yaa ko gën a tey, yaa saaga. Wallahi bandi la moo saaga. Dama ko topp juste xoolal ba am preuve yu leer ne moom moo saaga, wallahi, parce que bëgg moon wax ci loo xamante ne leeru ma quoi.
Non, am na yeneen sax yu gën a leer yi nga yor yow.
Non, subhanallah. Maa ngi ziar mbokk yëpp, barakallahu fiikum.
Léegi mbokk yi, xool leen vidéo bi, li wane ni moom page am la, page am officielle la.
Léegi xool leen vidéo bi, xool leen bi. Acca nañ dem, xool leen, xool leen bu baax.
Maanaam Quartier Général mooy vrai émission seytaane boo xam.
Des na leer de, dafa desee leer. Tourner beneen côté bi quoi.
Donc ñu ngi ñaan Yàlla.
Xalifa.
Sénégal.
Gis ngeen bii mu am 400 et quelques, gis ngeen ko abonné xaw ma 400 ñaar, yéen a ngi gis. Voilà, comme bii compte am la, compte am officiel la, bii kenn pirate ko. Voilà, compte bii la saaga ndey, bii la, kenn pirate ko. Rabbil kaaba.
Bëgg Fallou, bàyyi saaga, saaga baaxul.
Amul kenn ko ko pirate. Comme yéen ñi naan dañ ko pirate ak dañ ko nangam rek, 442 ba pare moom mu am 3000, mu am 3 millions j'aime, mu am 3 millions j'aime. Compte bi am 442 virgule 200 personnes, mu am 3 millions j'aime. Moom ñu mu suivre ñoom, moom ñu mu suivre muy 1598. Dugg leen ngeen xool ba xam li ma wax nii ngeen vérifier. Boobu moom mooy page am, comme moom la, amul lenn luñ ko sosal. Léegi balaa may jox Masseer, ma bëgg ñëw ci benn vidéo am.
Jaxase këru diine yeeg bu tayee ñu invité kii comme sa maam defu fi tus, invité wuñ ko, xamuñu ko, may ñu ñi fi seen maam def dara ñu waxtaane seen maam. Réponse bu simple la, jarul di kaas. Dañuy jaxase këru diine yi, suba murit, gannaaw suba tiijaan, d'accord, ñi ngi leen di jaxase, mais ñoom jaxasoo wuñ ba tey, ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Yaa mën a nar. Gis nga moom mi ngi naan fen yi baax na quoi, tant que bu ñuy fen rek te jaxasoo wuñu rek mooy fen yi baax na. Ñii man ay vrai, mais mbokk yow benn vidéo kese nga ma jox. Xool leen ko ci laa ñu la nekk, xool leen ko. Fii mu ngi ci laaya ni ñi nga xam ne nee nañ Isaa Laay yonente la. Fii mu ngi dëggal ñu gëm beneen yonente. Xool ko, seen événement la nekk. Xool ko, événement bi ñuy dëggalee ni beneen yonente am na ginnaaw yonente bi. Modou Fall fa la dem te wallahi azim moo gën a xam ni ay neen la. Mooy oustaz Suppu Kaaja bi mu leen di wax rek. Ok, léegi déglu fii.
Nañ ci dégg, nañ ko déglu incha Allah.
Yonent bi ne ko li ma la mën a garantil mooy bépp tiijaan buy wér de salaatul fatiha, li ma ko njëkk a garantil mooy taxfiifu rabbi sakaraatil mawti. Taalibe tiijaan buy faatu du yëg sukuraat. Magum tiijaan day réer ba suur, tëdd néegam, ñu ne fa la jaare yeewuwul, waaye du wér. Salaatul fatiha lugg na jaww ji ba sukuraat la jëlatul benn tiijaan.
Jàngat bi ñu ci njëkk a jàngat moom mooy ne yëkkati seen sëriñ di tuutal suñu Yonent bi sallallahu
Da ngeen Moodu nar nee na saaliba tijaan buy wérdu salaatul faatiha, yow booy dee doo sukuraat yow, parce que da ngay wérdu salaatul faatiha. Yii mooy ñu leen di gëmloo. Modou Fall ci lay dox. Bu demee tijaani wax la neex tijaani, su demee ci laayeni wax la leen laayeni, su demee ci ñaseen yi wax la neex ñaseen yi, su demee ci murit yi wax la neex murit yi.
Allahu alayhi wa alihi.
Waaw, mooy oustaz Suppu Kànja bi wax rek, inventé wu ma oustaz Suppu Kànja. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo gën nit ñi, moo gën ñëpp, gën salaatul faatiha, gën lépp. Yonent sallallahu alayhi wasallam ba muy faatu ci xadis bu wër, xadis Anas wala Jaabir, yonent sallallahu alayhi wasallam dañ ko indil benn potu ndox wala benn bool bu am ndox, mu jël morso tooyal ko sallallahu alayhi wasallam, di ko ci tooyal, di ko teg ci jëw bi, di onk naan ah ah ah, inna lil mawti la sakaraat. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Moo gën ñëpp. Yow nga toog di nar, bëgg lu neex tijaani ba nga koy wax sax xam nga ni yow da ngay nar. Am na vidéo bu mu waxee ni sax nee na waa koñ ba mbokk Xoolee bu vidéo yi quoi, parce que man ñaar laa fi gis, xaw ma sama ordinateur bi la, xaw ma. Am na fu muy waxee ni moom Modou Fall, pour wane ne moom fen yu muy fen ak nar yu muy nar. Am na fu mu waxee mu ne salaatul faatiha soo koy wir ci benn koñ sax, ku dul jullit sax di nga dugg àjjana. Maanaam koñ bi nga xam ne yaa ngi fay wiru salaatul faatiha, ab chrétien bu fa nekkee sax bu dee di dugg àjjana, ndax la mu nekk ci koñ ma ngay wiru salaatul faatiha. Su déggee wax ci vidéo boobu dina ñëw, mbokk yi, xam naa dina ma ko envoyé léegi.
Naam, cheikh bi, plutôt balaa narkat yi moo nooy kulunaa yi nekk ci suuf mbóot yi, balaa ñuy yóbbu sa wax. Xadis bi nga wax, xadis yaay Aïcha la. Naam.
Xadis yaay Aïcha, waaw, xëy na ma juum ci Xëy na ma juum ci isnaad bi.
Yaay Aïcha, naam. Isnaad.
Loolu garaaw, lu am solo mooy yonente bi moo ko wax.
Moo ko wax, waaw, mais kulunaa yi moom suuf la ñuy nekk dagg loolu noonu di si débat, di si wax.
Waaw, ñoom moo xam nga rek dañuy topp ay waa ku lob moom bu seenee ceeñeeru jant sax da si jëfandiku.
Moo tax du leen may dara quoi.
Jazakumullah xeyran.
Waaw.
Xadis bu fekkee moom mooy def loolu di onk, moom sallallahu alayhi wa sallam mooy onk di jël morso, moo gën ñëpp, mooy onk jël morso di ko teg ndax sukuraat nu mette, muy onk ah ah ah, inna lil mawti la sakaraat. Yéen ngeen toog fi ngeen toog, Modou Fall di leen gëm noonu yéen tijaan ku faatu yow doo sukuraat. Ngeen bàyyi ko ci loolu. Ñaareel bi mooy alquranul karim la la Yàlla wax: wa jaat sakaratul mawti bil xaqi, wa jaat sakaratul mawti bil xaq. Kuy faatu sukuraat day ñëw ci yow nekk dëgg. Li waxu Yàlla la. Sukuraat day ñëw ci yow nekk dëgg. Moom mu toog gëmloo leen ni non, non, yow taalibu tijaan bi booy dee yow doo sukuraat. Caaxaan yi ñi lay nekkee mooy oustaz Suppu Kànja yi. Naam, ñu dem ci beneen vidéo. Acca Modou Tappale.
Ñun Sénégal, place bi nu am nga xam ni ko fa dem boo ñaanee mu nangu mooy xabru sëñ Babacar Sy.
Allahu akbar.
Hélas, ñun sëñ Babacar la ñuy topp de.
Barke alquranul karim.
Foo ne topp ñu kenn, sëñ Babacar Sy la ñuy topp. Kuy wéeru da ngay seeti gannaawu borom dayo ya. Sëriñ Babacar Sy nu doy, ci moom la ñuy wéeru.
La ilaha illallah. Barke alquran.
Mag ñi ko miinoon daan toog ak moom xam nañ ko. Bi gaa yi soxlaa ndox, am complexe bañ a dem ci moom pour seeti ko, ñii di baawu naan, ñii di dem feneen di wuti ku leen ñaanal. Ba ñu demee ba jaaxle ba jaaxle ba jaaxle, dañoo def délégation ñëw seet si ko. Lim leen njëkk a wax mooy ku am looy bañ ndox mi yàq ko, nanga ko fat. Te boobu tawagul. Daa tàllal ay loxoom, day taw ba mag ñi ñëw ni ko téyel sa ndox mi, mu ne moom ma ndox mi, Yàllaa moom ndox mi.
La ilaha illallah. Allahu.
Non, kii fen rek te muy fen, xool leen lu muy def bëti quoi. Xam nga fenkat booy fen sa bët yi day raf. Kuy fen sa bët bu dul toog benn place quoi, il faut sa bët yi dem gauche, dem droite. Et puis day wax xaw a xalaat quoi, après la muy wax la moo ci tegu, day wax ne ah esa mu daan waaye ah pap ah ah pap bu muy wax ah pap boobu esa du pap la ci ndamu de, buy xalaat lan la war a fenaat quoi. Esa day réfléchir ban fen la war a indiwaat. Waaw, ñii la de ñoo nekk ci oustaz télé ak rajo yi, maanaam instant yooyu day pause ah pap bi, loolu da koy pause pour mën a xalaat quoi ban fen la war a indiwaat teg ko ci quoi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ñaan ci bàmmeel, dañ ko tere. Duwaa amwaat wa duwaa indal xabru dañ ko tere, ñaar yëpp dañ ko tere. Bàmmeel ku fay ñaan ñett la, ñett la. Benn bi mooy dagan, yenn benn bi bidaa la, beneen bi shirk la. Bu dagan bi mooy soo demee bàmmeel nga ñaanal ka fa tëdd, nga ñaanal ka fa tëdd, boobu mooy bu dagan bi. Bokkaale bi mooy ngay ñaan ka fa tëdd, boobu mooy kufur bi nga xam ne da lay génnee diina lislaam. Bidaa bi nag mooy nga dem, bidaa bi mooy nga dem ba ci bàmmeel bi naan da ngay ñaan foofu Yàlla sa soxla.
Boobu mooy bidaa bi. Ndax Yàlla soxlawul boo koy ñaan nga dem ba ci bàmmeelu diw. Yàlla nee na soo may ñaan, ñaan ma direct ma may la. Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, fa inni qarib, dama jege. Ujibu daawata daa ida daan. Soxlawul ngay dem ba ajak-jak ba ci bàmmeelu diw ngir dafa ñaan diw. Léegi gis ngeen ñi ustaasu saay-saay yi, ustaasu suppa kànja yi, ñooy toog ci télé ak rajo yi, lépp lañ leen di daganal, lépp dagan. Lu ci gën a doy waar nag, ñu ne sëñ Babacar kaay, moom sëñ Babacar léegi mooy taw moom. Waaw, ñu ne ko kaay ñaan mu taw, tawa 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 taw ba ne ko waa Babacar doy na nag. Waaw, yéen Sénégal am ngeen ñoo xam ne ñoom bu ñu bëggee mu taw rek day taw. Ba pare yéenay 25e pays bu gën a pauvre, seen jumaa ji pour mu àgg problème la. Te seen waa ji moom da daal di rek mu taw. Ay sëtam pour ñu àggali, ay sëtam pour ñu
Sénégalais yi duñu amoon comme fii lu muy tawee kay, duñu wax ne sëñ bi mooy tawal fii.
Vraiment.
Nekkul wax mi wax rek moo tax sëñ bi taw fii quoi.
Te seen jumaa ji pour mu àgg, c'est tout à fait propre. Jumaa boo xamante ne ay ati ati at bu dul àgg. Waaye nag bu dee taw, am na koo xam ne moom danaa lii rek mu taw. Te ay sëtam mënuñu àggali seen jumaa ay ati at, jumaa boo xam ne mënul jeex ndax koppar gi teewagul. Ama yow ci caaxaan nga nekk, da ngay font rek, bàyyi leen seen caaxaan yi. Waaw, subhaanallahi alazim. Xaaral ma jox leen beneen. Ñii, la ilaha illa, fen rek.
Sénégal, booy wër réew mi gën a metti, bul dem fenn, demal Sénégal. Sénégal ngay def lu baax te boroom xol yu bon yi duñ ci kontaan. Mbakk yu fay 2 milliards yi mu joxe te Cheikhul Khadim tax mu joxe ko, képp kuy jullit sa xol daf ci war a sedd.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Waaye boroom xol bu bon du kontaan ilaa yawmi diin.
Non, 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 yi soxla moo yi ma soxla mooy yi wax ci diine. Ay mag yu fay xam moom nag mooy oustaz xol quoi. Moom problème xol la am quoi, ay xol bu rafet, oustaz xol, oustaz noonu. Moom yooyu mooy problème quoi, ay xol ak i noon quoi. Moom problème xol ak noon ak sa wujju, nooy defanteeg sa wujju, moom oustaz yooyu la quoi. Oustaz nooy defanteeg sa wujju quoi, nooy tojee sa xol, sa xolu wujjoog yooyu quoi, nooy naqaralee sa noon quoi. Boo ko envoyé ma saaga bi ba taf ko fii. Wala benn fula nekk di dundee diina ji rek, doo leen dundal diina ji, di ko dundee rek, seen poche rek moo leen yor. Ku ñëw ngeen daganal ko la muy def, ku ñëw ngeen daganal ko la muy def, dundee diina ji rek. Non, vidéo yi nga xam ne seen soxna la, yooyu garaawul, yooyu soxlawuma ko quoi, yooyu moom voilà, seeni vie privée la. Man vidéo yi wax ci diina laa soxla quoi. Mbokk yi, gaa ngi signal live bi de, ñu koy signal de, day fay de. Mais man gisatuma vidéo yi, da ngeen envoyé wala sama ordinateur la? Man gisuma benn vidéo.
Groupe bi da ngay dugg ci groupe bi, boo demee da nga ko fa gis de.
Ok.
Barke alxuraanul karim, Sénégal boo fi bàyyee sa bopp, topp waxi dof yi nit ñi di wax naan ay duma takk, duma naan, nangam ak nangam ak nangam, nga topp leen di yamook ñoom. Bu ñuy takk duñ la tàggu, bu ñuy sangu duñ la tàggu. Topp la naan la duma takk, duma naan, duma lii, di xiiru, nga nekk dof topp leen, te ñoo la dàq galax ndiku fuuf. Kuy sangu ji naan maa ngi sangu ji di ko publicité. Réew mi ay pexe fi ne, ku dëgërul ñu faagaagal la, amul, amul kenn. Loo fi mën a doon te dëgëroo, ñu faagaagal la ci ay minute. Nanu fexee woon ba éliminer yonent bi, noonu lañ lay éliminer. Amul, amul ma dem, amul xaar. Fii Sénégal la. Yow tam, yonent bi mën nañ koo liggéey mu jàpp ko, nga taxaw naan gàllaaj amul. Te ku toll ni Seyduna Muhammad, ñu liggéey ko ba liggéey bi jàpp ko. Sama Alaaji Malik, sama sëriñ man nga xam ne moom rek laa gëm. Ay waxam bu ñëwee, beneen wax bu mën a ñëw xooluma ko, Alaaji Malik laa gëm.
Sama Maodo nee na waqad saaxaru xayrul wara fa shafa bihi tabibul atibbai wal ilahu wakiilu. Alaaji Malik nee na werante amul ci ni dañoo liggéey yonent bi mu jàpp ko.
Kii ak mun a fen.
Nga nekk ci
Xaaral mu def benn benn. Kii ak mun a fen. Xoolal rek ay ustaas yoo xam ne dañuy promouvoir njibar. Ay ustaas yu toog télé dee salaa sala wax si njibar. Wa maa kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru. Ne njibarkat yi ay yéefar lañ. Moom mu toog ak ustaas, amul benn aaya booy jàngal nit ñi, amul benn xadis booy jàngal nit ñi, amul benn forme jaamu Yàlla booy jàngal nit ñi, lu dul toog ñu la jigéen ñi di la seetaan. Moom day xool à chaque fois nag li nga xam ne moom la jigéen ñi gën a bëgg mu koy wax. Moom ustaas nante ba xam fu muy dóor quoi, day xam fu muy dóor, moom day iri à chaque fois, day xool ay waxam yépp mooy yi nga xamante ni moom la jigéen ñi gën a bëgg: ay wujju, ay noon, ay xol bu rafet, ay takk, ay bëre. Boo bëree wujju daanu sa kaw, dañuy bëre daanu sa kaw. Mooy ter bu jigéen yooyu jigéen ñu bëgg. Moom à chaque fois ci yooyu lay dox. Xam na ni instant yi loolu moo leen neex, mu ne xaaral ma dóor leen lool. Léegi mu ngi daganal gàllaaj, takk gàllaaj, takk téere bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man allaqa tamimatan faqad ashraka, ku takk téere bokkaale la Yàlla. Inna tamaima war ruqa wa tiwalata shirkun. Mu ne lii di ay téere ak yu mel noonu la ñuy takk, mu ne loolu bokkaale Yàlla la. Moom mu taxaw di dooleel loolu, di dëggal loolu, parce que rek bëgg na am sympathie ñenn ñi nga xam ne dañoo gëm loolu. Oustaz Fukki Jaay de ñoo nekk nii de. Yunus xam naa dafa julli ji, ñoom ñoo nekk nii de, Oustaz Fukki Jaay.
Oustaz, am na ku bind si suuf, nee na Modou Fall moo tas sëyam quoi, naroon naa tas sëyam, naroon naa tas sëyam. Ah, loolu.
Moom nañ ci ñëw, ñoom yooyu moom mooy seeni mbir, nañ ci ñëw incha Allah, nañ ci ñëw. Léegi moom Oustaz Modou Fall ak Oustaz noonu dem na sax ba ne yonente bi salaa sallam, yonente bi salaa sallam njibar nañ ko. Ok, njibar nañ yonente bi ba est-ce que bañ ko njibaree gàllaaj la ko fajee? Bañ ko njibaree Yàlla la ko jox? Falaq ak naas la ko Yàlla jox. Xam nga ku réeral katu nit, wallahi ak ka bon. Man Sénégal yërëm naa leen quoi, Sénégal, sénégalais laa yërëm. Bu ñu nekkee ci dëkk bu toll nii, am genre oustaz yu toll nii, ñu bëri ci sénégalais yi jox leen nopp, wallahi ñu leen di réeral xeetu réer yi. Man damay yërëm sénégalais, wa rabbil kaaba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom tey mu ngi daganal gàllaaj ak takk, teg ko di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo liggéey. Waaye yaa Moodu Kazzab, yonente bañ ko liggéeyee, est-ce que dafa dem takki nomba? Est-ce que daa wuti gàllaaj wala alquran la jàng? Lan moo tax Falaq ak Naasi wàcc? Mooy liggéey bu ñu liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la ko saafarawe? Falaqi ak Naas la ko Yàlla wàcce. Lii mooy saafara képp ku ñuy jibar wala képp ku cat dugg. Est-ce que yonente bi dem na takki gàllaaj? Ñaareel bi, dangay fen. Alaaji Malik ci Kifaayatu Raaxibiin, ci kifa Bachir ku fi nekk jox ma kii bi, jox ma, dugal naa ko ci groupe bi keroog, mooy fi may dajjee gaay yi.
Naa ko muy tere takk galaaj, xaama xool.
Alaaji Malik Kifaayatu Raaxibiin dafa dajji ñay takk gàllaaj. Da ngay fen, sa téere sëriñ sax xamoo ko. Kifaayatu Raaxibiin, Alaaji Malik dafa dajji ñay takk gàllaaj ci Kifaayatu Raaxibiin. Dafa leen a dajji ñoom ñëpp. Comme moom bindu sëriñam mooy woon mu ngi réeral taalibe sax ci lu sëriñam bind. Maanaam moom taalibe tijaani mu ngi leen di réeral, mu ngi fenal Alaaji Malik ngir saxal li mu bëgg a wax. Xamul sax lu Alaaji Malik bind. Lu ko ñor rek moom day xool population bi, moom day xool ña koy seetaan ñal la rek muy wax la leen neex. Mooy genre oustaz yi fëgg jaay yi. Dellu ci teer Alaaji Malik Kifaayatu Raaxibiin, Aadama wër ko, soo gisee ngeen ni ma ko ma taf ko fii. Waaw, dafa dajji yéen seen caaxaan yi ngeen nekkee, dajji njibar, dajji takk gàllaaj. Mu ne loolu shirk la, nit ñi ñu ngi koy def, bokkaale la te shirk la te ñàkk wéeru ci Yàlla la. Saay-saay bi nga doon.
Saay-saay yii ngeen di jox nopp, saay-saay yi tey ngeen di déglu, saay-saay yi tey ñoo fees dell ci rajo yi, mook keneen ak keneen. Moo tax saay-saay bu mel nii lan lay mën? Lii rek lay mën, saaga ndey. Xool leen, xool leen, lii rek lay mën, lii kese lay mën de, saaga, lii rek, lii ngay mën, lii à part sa fen yi, à part sa fen yi, lii da nga mën saaga.
Subhanallah ya oustaz, subhanallah ya oustaz, ya oustaz Modou Fall, da ngay saaga, subhanallah.
Moom la de, moom la de, gis nga. Waaw, lii nga mën.
Dama koy laaj, gannaaw moom day saaga, xanaa jàngul xadis bi yonente bi ne sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun. Saaga ab jullit ab kàccoor moo koy def. Kon yow di firnde la buy wane ne kàccoor nga yow.
Kàccoor la kay, kàccoor bu bon la. Waaw, dafa mën a nar, mën na fen. Benn waay dafa ma expliqué de, benn waay bu nekkoon Brescia dafa ma expliqué, mu ne ma moom dafa teel a préparé lii. Xam naa bu doon jaay saag yeeg wala jiitalukaay yi soxna yi, xam naa bu ko jaayee affaire yi metti lool. Yaa dafa jékki-jékki toog benn émission rek, mu ne man Sénégal mën naa fam xaalis. Benn émission diine, mu ne mën naa fam xaalis, mu ne ñii la ñuy def maa leen ko dàq. Wallaahi ku ko wax da koo xam. Loolu dafa toog mu ne ma ñii oustaz, maanaam oustaz yi nekkoon foofu di fen, mu ne ma ñii la ñuy def maa leen ko dàq. Nee na teguñu ci diir sa waay moom panelam la amoon, Italie la nekkoon, yor panelam di def di wax, di wax, mooy fenam yi muy fen, di fen, di fen, di fen, di fen, di fen, di fen. Ci la ko TFM découvert, daal di koy jël. TFM boobu ay Sen TV, ñoom dañuy xool ku dàq fen. Ñoom loolu moo leen arrangé. Ñoom waxatu dëgg yi arrangé wu leen, ñoom dañuy xool ku dàq fen, parce que fen yi ci la ñuy amee visibilité, fen yi ci la ñuy amee ay publicité yu mel noonu. Léegi ñoom oustaz yu dëgg yi arrangé wu leen, ñoom oustaz fenkat yi ñoo leen arrangé, parce que Sénégal dafa bëgg koy fen. Sénégal bëggul ko wax dëgg, dafa bëgg ko wax lu koy neex. Sénégalais Oumar Sall arrangé wu ko, Sénégalais Alpha arrangé wu ko, Sénégalais peut-être ñeneen ak ñeneen arrangé wuñ leen, Oumar Diallo arrangé wu leen, parce que bu ñu leen di wax tawhid, da leen wax dëgg, ñooñu arrangé wuñ leen. Sénégalais ku leen arrangé mooy kuy fen, ndax Sénégalais fen la bëgg a dégg. Sénégalais bëggul dégg dëgg, dafa bëgg ko koy fen. Sénégalais tey même ba si tey fatwa tey ñaari oustaz bu ñu fatwa woon, exemple laa lay jox, oustaz bu fatwa ni jigéen mën nga sol tubéy, beneen oustaz ne non non non, loolu daganul. Léegi oustaz ba ne jigéen mën na sol tubéy, ñoom ñëpp fa la ñuy dem abonné. Oustaz boobu la ñuy jël yëkkati ko ne waaw waaw, kii kay boobu oustaz bi macha Allah, moom dafa tolérant, moom dafa kii, moom dafa am gis-gis. Parce que yooyu lañ bëgg. Bëgguñu ko leen di wax dëgg, bëgguñu ko leen di daj. Bu tax télé rajo yi xool ñoom ñëpp fenkat yi rek ñoo fa ne, ay Modou Fall, ay Pape Hann, ay xawma ñan ak ñan, ñoom ñoo fa nekk di fen rek. Waaw, dañuy xool rek ñoom, dañ leen, ñoom noonu leen di former. Dañ naan boo ñëwee ci benn jotaay, xoolal xoolal ña fa nekk nañu mel rek. Voilà, yow nga demee noonu nga dóor loolu, te ci loolu la ñuy wéy. Dégluwaat beneen vidéo am saay saay bon bi.
Yonent bi nag bi ko Cheikh di jox sala bi muy jox Cheikh salaatul fatiha, Cheikh ku am fulla la. Daf ko ni balaa nga ma koo jox danga may wax lu samay taalibe di fayeeku par weer. Balaa ñu laa embauché wax la sa salaire. Xanaa taalibe Tijaan wirdu salaatul fatiha.
Moom moo ko ci yokk moom, loolu moom moo ko ci yokk.
Bii moom moo ko ci yokk. Bii day fen, bii dewul ci jawaahir. Doo fekk kii jafe na Yàlla quoi. Nee na yonent bi ba muy jox Cheikh salaatul fatiha da ko ne balaa loolu damay xam sama taalibe tijaan lan lay fayeeku ba noppi quoi. Loolu kii ba def fen.
Moo jaaxal par weer bi, par weer.
Par weer lu muy fayeeku par weer.
Bu nekkoon yow ma ko sax ci comprendre, waaye weer bi moo ma jaaxal.
Léegi Cheikh day chartante ak yonente bi pour yonente bi jox ko dara. Léegi Cheikh booy conditionné yonente bi sallallahu alayhi wa sallam quoi. Donc mais kii jafe na Yàlla ak bu da fen, te buy fen xoolal day xaw a xool gauche, xalaat ban fen la ci war a tegaat quoi.
Jox sala bi muy jox Cheikh salaatul fatiha, Cheikh ku am fulla la. Daf ko ni balaa nga ma koo jox danga may wax lu samay taalibe di fayeeku par weer. Balaa ñu la embauché wax la sa salaire. Xanaa
Déggal lii rek.
Taalibe Tijaan wirdu salaatul fatiha.
Déggal lii rek daal, Cheikh ku am fulla. Léegi Cheikh mooy conditionné yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan la war a def ak lan la warut a def quoi.
Subhaanal malikul quddus. Gis nga fu ñu àgg. Lii moom moo ko fen, lii nekkul ci Jawaahirul Maani, lii Moodu moo ko paccal, nekkul ci Jawaahirul Maani.
Oustaz tere baa ngoog.
Voilà, léegi liiral, liir ko Bachir wala Ismaël, na ko kenn liir. Alaaj Baali tere takk gàllaaj, wala nga envoyé ma ko, envoyé ma ko, envoyé ma ko man liir.
Mu envoyé naa la ko. Mais
Adama envoyé ko ma lire, Adama ko ma envoyé ko ma lire.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.